Ci leneen muy Le Quotidien, ñoom it li ñu daal di xëy bokk na ci élection législative yi ak na nga xam noonu la ñu daal di ñëwee, muy Sonko impose Pastef à ses alliés, PDS APR constitue une alliance. Amadou Ba moom ma ngay daal di rallier ak 30 partis ci li nga xamante ni moom mooy gauche wi. En tout cas Madiambal, les lundi de Madiambal Diagne, la mu daal di xam ne mooy Sonko Diomaye, la stratégie du chaos. Loolu la ñu fa daal di xamle ak yeneen point muy Farba Ngom ak nga xam ni moom mooy Lat Diop, waaye Layka bi nga xamante ni ña ngay daal di àddu ci kàddu Ousmane Sonko.
Ouais, élection li ñu dëgmal, mais dañu wax ni Sonko dafa imposer ñi mu àndal Pastef. Jàpp ma ni daf leen ko imposer, dafa leen di jàppandal ku nekk natt sa bopp. Mais bu fekkente ni bi natt nga sa bopp, xam ni amoo doole, nga ñëw bañ a teg benn condition pour mën a jàppale Pastef ñu am majorité à l'Assemblée nationale, parce que Pastef mooy gouverner Sénégal. Booy gouverner, da nga war a am majorité. PDS APR, ok. Noonu mois de mars bi passé, noonu mois de mars bi passé, ñu nekkoon ay noonu, bu ñu nekkee ay soppe dañuy nax Sénégalais yi. Ñun comprendre nañu seen deal, mais du jàll parce que duñu xoolal fatt fépp lay tudd Xalifa. Xam nga li jaaxal politiciens yi, li ñu mënta comprendre ba léegi mooy peuple bi leen di fal ñoo leen gën a intelligent léegi, peuple bi leen di fal ñoo leen gën a yeewu léegi. C'est-à-dire ñoom loolu la ñu mënul comprendre ba léegi. Et ay tin si bàyyi leen ba ci kanam. Amadou Ba ak 30 partis gauche, yenn parti la ñuy doon? Gauche musta am doole Sénégal. Ah, puis xëy na parti socialiste xëy na. Attendons, nañ xool. En tout cas Amadou Ba ak Benno Bokk Yaakaar gépp ci élection présidentielle passé wul 35 %. Est-ce que dina ko mën a yóotuwaat ci législative anticipée yi? Li ci kanam raw li bët. Farba Ngom, ku njëli jooy yaa xam la ngay jooy. Lat Diop bu leeralee ci kanam àttekat yi, xëy na mun na am dëgg, ñu bàyyi ko mu ñibbi, mais ci loolu ci moom rek lay des. Layka mënut a corriger Ousmane Sonko. Ousmane Sonko gouvernement la. Du la jàppandalal ngay liggéey ci biir réew mi et nga ne ko li nga bëgg du ma ko def, man li ma bëgg laay def. Layka moomul Sénégal. Fii kenn ku ñu jàppandal nga moom nga am fi école, moomoo Sénégal. Te Ousmane Sonko imposé wu leen xalaatam. Constitution bu Sénégal la leen imposé. Bu ñu bëggee jàngale fii, ku fi bëgg jàngale di nga méngoo ak di constitution bu Sénégal wax. Maa la wax loolu, Xalifa. Nañ dem ci beneen journal.
Justement ci.